Leen ak jàmm. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool, ñoom ñëpp a xëy utali pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. L'Observateur ne la ko waral moo di député yi askanu Sénégal faloon te nu bokk ci 14e législature bi, tey ci altine ji lañ leen di teg ci seenu toogu. Waaye journal Futurs Médias bi nee na benn toogu bi di toogu ki nar a jiite Assemblée nationale, di président Assemblée nationale, jur na coow, ndax ku nekk ci gaay yi teg nga ko bët. Waaye Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal dañ caa gën a fës. Ñaari coalition bokkoon ànd ci élection bi, lépp poste nar na leen a tàqale, ndax waa Wàllu Sénégal ak PDS nee nañu Lamine Thiam mooy nekk seen candidat, te lépp président Abdoulaye Wade moo nekk ca gannaaw. Waa Yewwi ñoom it pëccëxoo am ci seen biir, ndax Ahmed Aïdara nee na mbër lay doon ci bile poste. Maire bu Dakar di Barthélémy Dias moom it ne waa Yewwi Askan Wi moom la ñu tànn. Tax journal bi jàpp ne bii poste moo nar a wane xëlu sa luy ndaw yi ci biir mbooy gi, waneet daaguy jinne yu màggat yi. Vox Populi ne lu ci mën di am daal, xel ñaar am na ci diggante Yewwi, Wallu ak Bennoo ci kan moo nar a jiite pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Sosu aane dëgg la, ndax pëccëxoo moo am ci coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, te Benno Bokk Yaakaar moom lépp la njiitu réew mi di président Macky Sall tëcc, ndax kenn xamul fan lay aw ak kan la tànn. Direct News mel ni ko naan axakay. Yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne waa Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba lan tànn ngir mu nekk président Assemblée nationale, Mariama Sarr nar a nekk première vice présidente, Oumar Youm nar a doon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Les Échos ne Benno Bokk Yaakaar kay lalu nan ba tànn kan lan nar a teg ci toogu gi, waaye ba fii ñoom xamagun kan la. Bu fekkee nag intercoalition Yewwi ak Wàllu, ñoom pëccëxoo ak réeroo moo am ci seen biir, ndax Wàllu Lamine Thiam lan tànn, Yewwi ñoom réeroo am ci seen biir. Barthélémy Dias di maire bu Dakar ne moom lañ tànn, Ahmed Aïdara moom it bokk ci Yewwi Askan Wi ne moom lañ tànn, ñoom ñaar ñëpp bokk ci Yewwi Askan Wi. Lii tax source aané pëccëxoo am na ci Yewwi. Le mandat ne Yewwi ak Wàllu bu tasee, ñett ñi ñoo ko tas, muy Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam. Le Quotidien mel ni ku naan àndu politique daal waxaale la wala waxtaan ba juboo, te Yewwi ak Wàllu waxaale nan, waaye ci seen waxtaan wi juboo amu ci. Lii Quotidien ne moom li nu jàpp moo di Barthélémy Dias la waa Yewwi Askan Wi tànn, Benno Bokk Yaakaar ñoom Aminata Touré la nu tànn. Ahmed Aïdara moom it nekk ca geneen wet ga ne du bàyyi tey ëllëg waxi nopp. Yankhoba Diattara ci journal L'Info yàq na fa luy tàkk te du fay Ahmed Aïdara ak Bougane Gueye Dany. Ministre bi yore économie numérique ak télécommunication ne Ahmed Aïdara xamul boppam, te nag kuy mbokkam li nga ko war a wax moo di ne cuuc day xam lekkam. Bu dee Bougane Gueye Dany nag, Yankhoba Diattara ne kuy digle càngaay dafa war a fekk nga sangu ba set. Mu ne Bougane dafa war a jox cër député yi nu fal yees. Li bees te ñëpp di ko waxtaane moo di màggalu ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Taxit daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp riir utali Touba. L'Observateur ca la bokk. Journal Rue 15 angle corniche bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall gaaw bi ñu weesu moo ngi woon fii ci dëkk bu sell bi, andi fi ab ziaram. Xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké itam daal di koy dalal, tatagal ko ba noppeete waxtaan ak moom. Le Soleil national ne al Mountakha kay dafa delloo njukkal Macky Sall. Source aane moom Macky Sall li mu def ci dëkk bu sell bi di Touba ci investissement moo bari, tax yéenekaay bi jàppe ko investissement double XL. Bés bi la journée moo taxit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñaanal na ko moom Macky Sall. Président Macky Sall ci biir journal bi ne li ko war rekk la def, tey nag liggéey bi muy amal ci Touba du ca dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay nii. Waaye nag Macky Sall nee na waaw góor day tax góor mën a yokk ak njàmbaarteem. Ci Les Échos ñu fekkaat ko fa moom Macky Sall muy kitaabu ci kanam xalif bi ne li mu bëgg ci réew mi muy jiite muy Sénégal moo di jàmm ji fi am sax fi ba faaw, tey te buy dem bàyyee ko ci jàmm ak naataange. L'As Quotidien Serigne Mountakha Bassirou Mbacké kay nee na Macky Sall def na lépp li ko war ci Touba. Macky Sall itam seedeel ko ni li ko war ci dëkk bi rekk la def, te it du dellu gannaaw benn yoon ci li muy liggéeyal Serigne Touba, ndax moom wareef la ko jàppee. Tribune yéene kaay ne Macky Sall naam ne élection yu ñëw day lajj fii ci Touba, terewul mu ni réalisation yi mu def xeeb na ko, te it dina ko yokk. Gaa yi bëggoon a yokk ba Barcelone teg nañ leen loxo. Libération yéene kaay moo ko wax, mu ne li nu duppee Barça wala Barsàq dellusiwaat na. Journal bi ne fële ca waaxu ji fir teg nañ fa loxo waaju dajale woon ay waxambaane ngir yóbbu leen Barcelone, doon leen fayeeku ci diggante 40,000 jàpp 100,000.
Nu muy demee, Doudou Wade nekkoon fi député à l'Assemblée nationale di ci indi ay leeral.
Ki nga xam ne député yi fa teew ke ca ëppi at, moom mooy jiite réunion boobu, mooy président de séance, mooy doyen d'âge comme on l'appelle. Kan mooy nekk ci ndejooram ak càmmiñam pour jàppale ko ci liggéey bi? Ñooñu lañ tuddee les secrétaires élus. Comme kenn falagu leen, ñu ne nañ jël ñaar ñi nga xam ne ñoo ci gën a nekk ndaw. Donc ñooñu ñooy ànd dem ñu toog.
Étape bu njëkk bi buñ ko amalee ba noppi la ñett député yi daal di tàmbale fal président Assemblée nationale bi.
Booba fekk na président groupe yi ñoom déposé nañu ci bureau Assemblée nationale bi seen ay candidats yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg mu nekk président. Mais terewul Mën na nekk bu ñu ñëwee ba ci salle bi, mu am keneen ku mel ni Doudou Wade ne man candidat la, parce que loolu kenn terew. Ñaari yoon la mas a am ci Sénégal, Samba Julde Thiam la ak Cheikh Diop Dolly, ci li ma jàpp soo taarixu assemblée.
Bureau Assemblée nationale, à part président, ñan ñoo koy composé?
Bureau bi président la ak juróom-ñetti vice président. Bu ñu paree loolu, ñu élire les six secrétaires élus. Bu ñu paree, ñu élire les deux questeurs. Naka la ñuy voté? Enveloppe bi la ñuy jël jox la ko. Enveloppe bi day am bulletin yi nga xam ne moo sew, dañ ciy am, dañ ciy def bulletin yi. Bulletin yi ñu voté lañ lay jox, jox la ko. Yow nga tànn bi la ci gënal, nga bàyyi ko ci enveloppe bi. Bu ñu woowee surtout nga dem voté. Bu ñu paree nag, ñu dëpp kees yi, huissier yi dëpp ko, ñu dindi ko, ay seede ñëw toog. Président groupe yi aussi mën nañu yónnee seede, ñu wàññi. Bu ñu wàññee ne diw am na nangam, donc moom gagné na.
Est-ce que aussi mun nañu xaar mu am deuxième tour ci élection président Assemblée nationale?
Mën nañ ko xaar parce que loi bi prévoir bu kenn amul 83, bu deuxième tour bi jotee, deuxième tour bi raw gàddu lay doon.
Bu ñu falee président bu bees bi ba noppi, moom day daal di yëg toog fu doyen d'âge bi toogoon ngir rek mën a wëyal liggéey bi. Ci liggéey boobu nag ci la ñuy daal di fal vice président yi ak secrétaire élu yi, waaye tam ak ñaar questeurs yi.
Abdoulaye Diallo, ñu wéy ak waa Assemblée nationale ba léegi, ndax président Assemblée nationale boobu nag, waa Yewwi Askan Wi ñoom am na ñaari candidat yoo xam ni bokkuñu, muy Ahmed Aïdara ak Barthélémy Dias bi nga xam ni démb ci ngoon def na conférence, daal di xamle ni nag candidat lay doon, te képp kuy kàngam ci biir coalition bi bokk ci Yewwi moom ngay jàppale. Waa Wallu itam am nañ seen candidat wu bopp, mooy Mamadou Lamine Thiam. Barthélémy Dias démb la doon janoog taskatu xibaar yi, Maam Jaara Jompi.
Ay waxtu rek des ci suñu digganteeg installation député yu yees yi, Barthélémy Dias yëkkati loxoom ni candidat la ngir nekk président Assemblée nationale.
Mbokk yi, ngeen may ma nag ma yëgal leen ak mbégte su ma yéenewu nekk candidat suba incha Allah lundi le 12 septembre 2022 ci poste président wu Assemblée nationale bu Sénégal. Mbokk yi, mbégte boobu nag mbégte bu yaatu la, parce que nga nekk ci coalition, ëppoo fa xam-xam, ëppoo fa fit, ëppoo fa engagement politique, ay leader tànn la, loolu dañ ci sant Yàlla.
Barthélémy Dias teg si ni bu faloo dinañu amal ab assemblée bu fi nekkal askan wi, teg si di xeex lépp luy injustice.
Assemblée nationale bi, su ci Yàlla àndee, nuñ ko fas yéene doxale mooy lu Sénégalais yi namm ci Assemblée nationale du Sénégal, mooy ay député yuy toogal seen askan te bañ a fa toogal président de la République, ay député yu nangu toogal seen askan te nangu di contrôler, daanaka di saytu lii di gouvernement bi di liggéey.
Député maire bu Ndakaaru moo ngi woo ay naataange député ma ngir ñu manko jàppale ko ngir mu nekk président assemblée. Mu teg si di diggée ni su faloo dina suuxat démocratie te lépp.
Ñu tàmbaleeg ni ñu koy waxee woon ci bopp xibaar yi, tournoi UFOA U20 yi, Sénégal moo ko gagné.
Ka fa gëj démb daan kon équipe bu Gambie 1 bal ci dara. Samba Diallo moom moo dugal kon but bu Sénégal am ci match boobu. Moom sax mooy ki dàq dugal ci compétition bi, nekk tamit joueur bi gën a ràññeeku. Sénégal kon dafa jël revanche am nag. Gambie moo ko daanoon 2 at ci ginnaaw ci tournoi bi ñu doon amal ca Thiès fii ci Sénégal. Ñu déglu ci ki tàggat équipe nationale bu Sénégal U20 di Malick Daf.
Xam nga Gambie, Yàlla dafa def ni dañoo joué ak moom ci biir tournoi bi, ñu bokkoon poule. Donc jot nañ ko gis ci match bi nga xam ne joué nañ ko, mooy match bi nga xam ne dañ doon xëccoo jongante pour première place bi. Gis nañ ni équipe bu xarañ la, équipe bu technique la, tactiquement xale yi am taxawaay lañu, ba pare mën nañu football, ba pare c'est des joueurs très vivaces. Mais ñun it suñu xale yi duñu demuñu delluñu gannaaw, parce que suñu xale yi aussi techniquement aussi c'est la même chose daal. Même profil joueur gambien ak sénégalais yi ñoo xaw a niroo, mais ñun suñu morphologie ñoo leen gën a puissant ci kaw. Donc tactiquement on a bien travaillé le match en bloquant les couloirs, bañ ten transition. Peut-être 15 premières minutes dañ leen observé, xool lu ñu indi, ñu gis ñoom 3-5-2 la ñu indi. Ñu dem ba ci biir, après ñu réglé problème bi. Bi ñu ko réglé, équipe bi nanka nanka muy dugg ci match bi di jël empreinte am. Et je pense que soo xoolee deuxième mi-temps, c'est logiquement qu'on marque le but libérateur. Mais ci biir loolu am nañu deuxième bi, am nañu troisième bi. Malheureusement on a manqué un peu de lucidité dans le dernier tiers. Mais di sant Yàlla, li nga xam ne moo ñu taxoon jóg ci préparation bi yëpp, Yàlla defal nañu ko, mooy ndam daal. Di ko sant bu baax parce que vraiment yombul woon, mais finalité bi on est champion, ça c'est important.
Waaw, tey gis naa ne tey ay boy comme Njing ak Samba Diallo, yaa leen yoroon depuis U17, tey ñu ñëw ak U20 yi ba jël trophée bi. Tey ban confiance nga am tey?
Mais dama lay wax ñi ma yoroon Mamour la, Mamour gardien bi moo ko yoroon U17, Zikrou arrière droit bi, Amady Diop maa ko yoroon U17, Djibril Diarra maa ko yoroon U17, ak Mamadou Ñing maa ko yoroon, Samba Diallo maa ko yoroon, Oumar Diouf bi Maa ko yoroon, ñoom ñëpp ci man lañ jaar. Donc mun naa ne c'est une continuité doo xamante ni def nañ ko depuis quelques années. Loolu moo payé quoi. Liggéey nañu liggéey bu sérieux, mais sans bruit ni trompette. Làqatu nañu nag liggéey sérieusement, parce que dañu amoon objectif. Man personnellement, dañ bëggoon gagner lii pour une première. Yàlla defal nañu ko. Peut-être xale yi ñëw nañu avec beaucoup de concentration, beaucoup de rigueur, beaucoup d'engagement et envie. Je pense que réussir nañu li nga xam ne loolu lañ bëggoon. Di sant Yàlla nag, di sant Yàlla, parce que lii première la ci li ñu war a def.
Malick Daf kon jàppale ni Sénégal moo gagné dem tournoi UFOA A. Sénégal ak Gambie ñu doon jongante final bi, ñoom qualifié nañu ci CAN U20 bi am ca Égypte ci atum 2023.
Ñu jàll ci Ligue des champions bu Afrique. Casa Sports moom moo door waa Algérie fi ñëwoon.
JS Kabylie 1 bal ci dara. Kii di Yaya Sané moo dugal benn but ci match bi. Match boobule sax waa Algérie am nañ ci penalty, ñu daal di ko raté. Muy xewoon fële ca Stade Lat Dior bu Thiès ci teewaayu Soda Thiam.
Ba ñu toogee ba ci 60 simili ak 7 ci la Casa Sports daal di ubbi score bi. Yaya Sané moo fa daal di jaar. Te moo ni de waa JS Kabylie amoon nañ ab penalty ci 59e minute de jeu bi, waaye nag kii di Salim Boukhanchouche moom mujj koo daal di dugal. Bu ñu sukkandikoo nag ci directeur technique bu Casa Sports mi nga xamante ni tey jii moom moo nekkoon ci feuille de match bi en tant qu'entraîneur, di Demba Ramata Ndiaye, Casa Sports mënoon na def lu gën lii.
Su fekkoon ni baccalauréat lañ doon dem, duma leen jox mention assez bien, mais dama leen jox mention passable. Jàll nañu mention passable parce que li ñu waroon wone lu ci seen man-man defuñ ko. Waaye taxit taxul ñu ne baaxul, ndaxte sagaru mbaxana moo gën boppu neen lu dëgg.
Kay tàggat waa JS Kabylie am na yaakaar bu baax ci manche retour bi. Moom Moala Wassim gis na ni équipe am mën na renverser tendance bi. Ci côté Casa Sports nag, ñoom xamal nañu ne dinañ jël seen matukaay yépp ngir dékku li nga xamante ni moom la leen Algériens yi fas yéene teeroo.
Seen taxawaay fii Sénégal, gëwma mu nekk taxawaay boobu fële. Bu ñu ko defee, nañu libérer ay espace te nun mënoon si dugg am dara.
Lu jëm ci manche retour bi nag, ñoom amuñu ci benn njàqare ne dinañ def lu gën li ñu defoon niki tey ji.
Casa mun ne équipe fii daanaka fii Sénégal mooy gën a wàlli lu anglais di ne sensation match extérieur. Si Casa la gën a am doole. Dimanche 15 fan nekk ñu ngi wàlli jouer si beneen terrain, beneen ambiance ak loolu. Kon nag fële bu ñu fa demee ak nu mu munti demee, gaw ma mu yëngal ñu. Xëy na seen i jëf sew yu ñuy def si suuf. Parce que da nga ñëw ñu ne la nii lay demee, fii la ñuy yóbbu, nii la ñuy defee. Loolu moom ñun préparé nañ yëpp suñu plan B.
Phase retour boobee nag, diggante JS Kabylie ak Casa Sports, ñi ngi ko nar a amal 18 ci weeru sàttumbar gile foofee ca Algérie.
Ñu dem Europe, Youssouf, résultat championnat ya.
Ñu dooree ko ak Espagne ak Real Madrid mi doon jongante démb, daan bu yaa sax ñi di waa Mallorca 4 bal ci 1. Valverde, Vinicius, Rodrigo ak Rudiger ñoo dugal seeni but. Real Betis bu Youssouf Sabaly moom moo daan Villarreal 1 bal ci dara. Kii di Nicolas Jackson moom titulaire la woon ci équipe bu Villarreal, moom nekkoon ancien joueur bu Casa Sports. Youssouf Sabaly moom it joué na match bi yëpp côté Betis Real. Jàppale ni kon ca Italie, Juventus de Turin dafa def match nul ak promu bi di Salernitana, 2 bal la ku nekk dugal sa morom. Boulaye Dia titulaire la woon ci match boobule. Fële ca France, mu jeexalee ko foofule, Monaco moo daan Olympique Lyonnais 2 bal ci 1. Crépin Diatta moom it côté Monaco titulaire la woon, waaye dugalul benn but ci match boobule. Makumba, di la jaajëfal bu baax a baax. Dëmb yaa nekkoon sama guide Touba visité.